Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi safo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu daal di wax ak yéen ci langue politique gi, dooree ko ak député bi di Abdou Bara Dolly mi nga xamante ni démb police daal dina koy jël si, daal koy placé en garde à vue, ndax rek ay propos yoo xamante ni daal dina koy yëkkati jëmale ko ci président de la République ci manifestation bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal mardi bi ñu génn. Moom Bara Dolly nag, la mu fa wax rek mooy ne kii di président de la République, jigéen ñi ñëw bureau daf caa toftal ne moom président dafay sàcc suuf, ba pare daal ci dolli tamit ne njaaloo baaxul ci réew, lu dul ne rek day delloo réew ginnaaw, day umum réew maanaam. Looloo waral ñi nga xamante ni ñooy waa DSC, di waa Division spéciale de cybersécurité, daal di koy jël si. Moom tamit ba mu demee rek ca kanamu enquêteur yooyu, la mu fa wax rek mooy: "Waxuma suufu dara, ku nekk rek ak ni nga ko déggee." Loolu la daal di tontu enquêteur yooyu ci kanamu avocat wam bi di maître Abdou Dialy Kane. Ba pare tamit daal di ci teg rek ne moom waxul woon sax ak ki nga xamante ni mooy président de la République, mais plutôt l'homme politique la doon waxal, ba pare nekk chef de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye bu ñu sukkandikoo ci droit de l'institution présidentielle, ki nga xamante ni mooy Babacar Ba, moom la mu wax rek mooy ne li nga xamante ni mooy président de la République dafa nekk nit koo xamante ni dañ ko war a respecter, pas pour nit bi nga xamante ni moom la doon en tant que Macky Sall, mais plutôt l'incarnation de la nation bi nga xamante ni moom lay représenter, parce que moom président, bu ñu fàtte ni mooy représenter li nga xamante ni mooy tout le peuple sénégalais. Alors mu daal ciy dolli moom Babacar Ba ne ku nekk mën ngaa joxe sa opinion, mën nga tamit def say critique jëmale ko ci politique bi nga xamante ni régime bi mu ngi koy doxee, waaye nga daal di ci ànd rek ak yar ak teggin, bañ see boole li nga xamante ni mooy ay injure, ay insulte, wala sax lu ci mel ni ay calomnie ak wala lu ci mel ni diffamation wala ay allusion de bas ceinture portée, comme ni ko Bara Dolly daal di defee keroog ca manifestation boobu noonu. Moom Babacar Ba te daal di bokk ci Front du Justiciable, moom mu ngay woo ñi nga xamante ni ñooy acteurs politiques yi ngir ñu daal di xoolaat rek seen ay kàddu yi ñuy yëkkati, rawatina bu ñu nekkee ci yenn endroit public yi, wala sax ñuy xoolaat seen ay discours politique, ànd ci ak courtoisie ak li nga xamante ni mooy politesse, ndaxte loolu kat moo nekk suñ ay principe de civilité jëmale ko ci suñu démocratie bi nga xamante ni moo nekk fii ci Sénégal. Moo ngi noonu, kon loolu la ñu toppee ki nga xamante ni mooy Bara Dolly. Waaye itam kàddu Babacar Ba mu ngi noonu, moom joxe na ay conseils abu ngir rek ñu daal koy mën a suivre pour ñu daal di mën a doxal suñu démocratie normalement.
Jërë ngeen jëf, mbokku internetu Actubuzz, ñu amati mbégte, kontaante saa su ne di sekk ak Fa mi nga xamante ne tey ci plateau bi, chaque instant mu di ñu dalal, ñuy joxe suñu point de vue. Te point de vue bi nga xamante ne tey Fa posé nga ma ci question ak sànq li nga révélé fii lépp lu am sens la, wax ji wér na te wóor. Mais ki nga xamante ne mooy xawma Babacar Ba, li mu expliqué sànq nekk na li nga xamante ne mooy lu wér te wóor. Man damay wax toujours loolu, même bu nekkul sax ci côté ay constitution constitutionnelle ak et cetera, ci côté li nga xamante ne mooy ci côté politique, mais am na loo xamante ne l'islam ci boppam moo ko njëkk a dàq, parce que Yàlla suñu borom moo njëkk a bañ képp koo xamante ni njiit la ñuy jël lu bon di ko teg ci kaw, lu ci mel ne saaga wala yenn wax yoo xamante war nañ ko di ko wax ci ki nga xamante ne mooy ki la xamante mooy ki la jiite ak koo xamante ne moo représenté tous les Sénégalais ci àdduna bi. Ñoom ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy suñuy kilifa, mun naa ne ñoom ñooy suñuy kilifa, parce que actuellement ñoom ñoo nekk ci géew politique yi, ñoom ñu ngi xëccoo mairie yi, ñoom ñooy xëccoo assemblée di pour député ñi, ñu ngi xëccoo présidentielle. Ñoom ñoo war a defaraat seen i toogaay, xool seen i wax yi nga xamante ne ñu ngi koy wax, parce que ñoom ñëpp koo si nekk muskalaf nga, am nga ay njaboot, am nga ay doom, am nga tey kenn bëggul kenn toog ñuy wax sa baay kàddu gu ñaaw. Même président Macky Sall mi nga dégg am na ay doom, ñoom Amadou Sall et cetera ak ñeneen ak ñeneen. Tey la fa rafetul ci dégg-dégg ay nit toog di am ay kàddu yu ko yëkkati teg ko ci baayu jàmbur. Ku ne da nga koy xoolee comme ki nga xamante mooy sa bopp. Comme que ñoom dañu bëgg dem li nga xamante mooy ensemble pour li nga xamante mooy pour ñu falu doon ay député, mun nañ ko amee neneen kaa ñu lakk pono, pas ñu sànni xeer, pas ñu insulter loi bi, parce que damay gis tout le temps que ni dafa am ay problème yi ci am yoo xamante ne day mel ne yëf yi dafa am jaay doole. État kenn du jaayanteeg moom doole, kenn du xëccoog moom, yaa ngi comprendre. Ba keroog li nga xamante ne mooy simili yi nga xamante ne keroog maye nañ ko ci li nga manifestation boobu noonu, demoon nañ sax ba bëgg a dugg ci yenn heure yoo xamante ne préfet mayewu ko woon. Yaa ngi may dégg fa, Xam nga yooyu yëpp day nekk loo xam ne dañuy insulter li nga xamante mooy insulter li nga xam mooy loi Sénégal. Ay nit bu ñu nekkee ci réew, réew boo ko bëggee, jarul ñuy saaga, jarul ñuy taali pono, jarul ñuy xëccoo. Sénégal toujours li may faral di wax doomu adama yi, réew mi suñu réew la, kenn moomu ko, amul kenn ku bàyyam ñëw ne réew mi ñaata. Yaa ngi dégg, ñun ñoo bokk réew mi, kon dañuy xool nu réew mi rafetee ñu daal koy defal. Bool la, bool la boo xam ne ku ne da ngaa jàpp ci cat li, boo bàyyee day am problème. Bu ñu wengal ndab li, nañu taxaw réew mi nga xamante ne mooy Sénégal. Ñoom ñi nga xamante ñoo bëgg a dem assemblée, buñ demee assemblée ngalawaay nañu xeexal ñi nga xamante ne tey mooy ñu ñàkk baat. Pencu ndaw yi la, pencu ndaw mi nag nañu dimbali ndawu sénégalais yi, ñu taxaw li nga xamante ne mooy réew mi, muy keneen ak keneen. Dama toujours samay wax li may wax tout le temps, damay faral di ko wax, dama ne réew mi Sénégal, képp koo xamante ne boo ko jëlee da ngay nekk njiglaayu réew mi, nekk nit ku baax ci askanu Sénégal. Lépp loo xamante ne dañ ko doon dund ci lu metti, fas yéene nga ñu ko teggil, Yàlla na ko Yàlla jël dénk la réew mi. Mais képp koo xamante ne nitu fitna nga, saa boo jëlee réew mi ay fitna nga ñuy tegal, li ñuy dund lu ko raw la ñuy gën a dund. Yàlla bu la Yàlla jox réew mi. Yow Yàlla bu la Yàlla sax boo bokk ci liste yi war a dem pour présidentielle. Man loolu dama koy faral di ko ñaan. Yaa ngi dégg, actuellement suñu président Macky Sall ñu ngi koy perturbé actuellement, insulté yi bari na, wax ci bari na. Nañ ko bàyyi mu ànd ak conscience tranquille mu liggéey. Li nga xamante ne mooy seen problème ci côté ay listes yi, ku war a dem na dem, ku sa wërsëg nekk boo demee nga gañe nga dem toog. Parce que réew mi actuellement lu fi mel ni xaw na yéeme lool. Réew mi réewum kilifa la, kilifa diine, réew mu aada ak cosaan ak yeneen ak yeneen ñu ngi ci biir réew mi. Nañu xoolaat waxi ni, waxi ni ñaaw na. Keroog dégg-dégg yi compliqué, ku nekk ak version bi ngay déggee. Sàccum suuf, kii mën a déggee ne le, kii mën a déggee ne, kii mën a déggee ne. Mais en tout cas daal lu si nit mën a dégg daal, bu nit buy wax, wax balla bu demee rek dem na, mais xamal li ngay wax, nga organiser li nga xamante mooy say wax. Man loolu la amoon lu ma si wax faa. Jërëjëf.
Moo ngi noonu Abou, kon fii la ñuy yem ak yéen di wax mbokki internet yi ne dinañ leen toppal information bi jëm ci député bi di Bara Dolly, ba xam tamit fan la mbir mi di mujjee. Di leen jox rek dig daje yéen it ba suñ ay yeneen jotaay, incha Allah.